Simlaay maa ngi doore.
Waaw, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci gàmmu gi kër Aziz Ndiaye. Ñu fekk fi doomu ndeyam di magam koy jàppale ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu liggéey bi, di conseil am, di ki nga xam ne moom mooy Jaw. Maa ngi lay nuyu, Jaw.
Waa Saliou, maa ngi lay fay te di la ñaanal Yàlla, ndax tout récemment am na nit ku ma seet si ni dafa bëgg dugg ci làmb, ni ma nag Saliou laay àndal. Ma ne ko yaa ngi ànd ku dëggu, ku xam làmb, ku jàmbaare, ku ñàkki ñaan. Fii nag li nu fi indi ku ne xam na ko, te Aziz Ndiaye bi ñuy ànd dara du dara, boobu car rapide lañ doon dugg, moom ak Tafanaar, Daouda Seck, Serigne ak ñeneen. Tey nag fii dama fi ñëw ànd feek Daouda ak Souleymane Fall, suma xarit, ku ma xam-xam ma ak moom quoi, ànd ak suma soxna Mami Fall. Mais di ko ñaanal Aziz, wax ji jarul bareel, ndax këru diine yëpp ko gërëm. Li mu am, am na ñu am lu ëpp loolu, mais xalaatuñu loolu. Mais ku ñu bind yonent bee tax, yonent bi lay defal ak Maodo maamam ak Serigne Babacar Sy ak lu Tiwaawoon yëpp ak turandoowam. Man nag Aziz duma sore ci ay waxam. Li may ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, ndax tey ku jógee Ndakaaru rek ñëw ci gàmmu Tiwaawan gi, nga xam Aziz ak nga bañ ko xam, sa xel a ngi ci moom. Kon Saliou, maa ngi gàttal wax ji di la wax ni Aziz, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, may ko wér. Yow tam Yàlla dooleel la, ndax sagu ñëpp nga. Di ñaanal télévision bi, di ñaanal sa directeur, di ñaan nañ la téye bu baax, ndax ñun xam nañ lan nga représenté au niveau de làmb. Jërëjëf.
Waaw, dafa am loo ñu tàmmal, ñu jëm ci combat bu mag boo xamante ni mooy dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Dama faral dégg nga ne su mboyaar di ànd ak li nga xamante ni moom mooy ni ko doon wax naaru góor ca, waaw, suñu ànd rek ca zooke bala, loolu lañ bëgg nga fàttali.
Waaw, xam nga déjà avant tout dañuy sant Yàlla te ma lay gërëm, ndax man dama toll ci woote, dama bëgg rek ñu xam ni Pikine moo jur Géejawaay, mais Géejawaay lépp fa am. Stade yi ñu ngi Géejawaay, roi des arènes mi ngi Géejawaay, doomu Géejawaay sax mi ngi jaay pétrole. Du ma publicité. Tey promoteur bi gën a mag muy Abdou Aziz Ndiaye. Waaw, mais nooy def suñu diwlin ji Sador, xam nga wër na àdduna bi, waxuma la Sénégal, ndax yonent bi dafa tuddoon Chine, mais diwlin Aziz bi dem na ba Chine. Ma lay wax entre Balla Gaye ak Modou Lo, bon, ñooy ñaari mbër yi gën a xereñ. Balla Gaye li mu man, Balla Gaye un jàngalu ko, mais Modou Lo li mu man, Pambay jàngalu ko. Le jour du combat nag, li ëpp solo mooy ñu ngi bëri ci stade boo xam ni ku ne bëgg na fa bëre, ñoom ñu koy ubbi. Yaa ngi may dégg? Ma lay wax ni Pambay mënta xelal Modou Lo, waaye man mën naa xelal Balla Gaye. Waaw, li ci man la dama doon bëre. Man suma maam mbër la woon, suma baay doon mbër. Soo ci weddee da nga koy laaj Mbaye Gueye la Tigre de Fass. Suma maam mbër la, suma baay di mbër. Am 1973 à nos jours maa ngi ci làmb ji. Aziz li nu boole dem nañu ba nekk ndeket suma jarbaat la, mais làmb moo nu boole. Ma lay wax rek ni bisu combat ba, Balla Gaye ay entraîneur am ñoo am sens, ndax foofu loxo du jóg. Non, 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 Balla Gaye ak Modou Lo du ñu xeex. Modou Lo li muy wax yëpp gëmu ko. Waaw, bu arbitre soufflé loolu mu wax ni day xeex, moom bu dee jëyi ñu jàpp ko foo xam ni du yëngatu sax. Te nag masuma def recours. So noppal naa CNG, noppal samay amateur. Balla Gaye roi des arènes bi mu koy nekk, ay moroomam nekkuñu ko. Mbër mun fi ñeme dëkk Balla Gaye tax. Kon ñun waa Géejawaay daal lépp nga fa. Ñun
Combat bi di ñëw day gaaw wala day yeex?
3 minutes ñun duñu ko bëree. Xam nga kuy ndoxtu di calculer ndax ma dem wala du ma dem. Ñun bu arbitre soufflé fu mu fekk ñu kepp ko. Te nag bu xuuyoo na golo ñu dóor ko mu tëdd. Ah, te 44 lay sol, man 47 lay sol. Bu wàccee dama koy ŋoobu xalab ko. Bëre golo la yor, ma yor bëre gaynde. Modou Lo nag sànniwu ma ko xeer, C'est parce que dafa nekk mbër mu ma xaw a lëjal, moo tax ma koy xaw a xonetal nii rek, mais champion la.
Waa Diaw, combat bi nga xam ne moom la jógee diggante moom Gris Bordeaux, mu bëre temps bu gudd, te yeneen combat yi xam ne moom la jógoon ci temps bu gàtt la ñu bëre, rawatina combat ak Modou Lo, ci ay secondes la ko daan. Mais gis nañ ne Modou Lo bii pas daa mel ni luy préparé contact bu yàgg.
Waaw, xam nga li ma lay wax rek, Balla Gaye contre Gris Bordeaux, xam nga li ma gën a metti fi ngeen ma fekk di ma laaj, ndax su may wax dafay mel ni dama bëgg lu neex Aziz. Mais ñun waa Guédiawaye am nañu ay dirigeants, am nañu Bara Gueye, am nañu Aziz, am nañu Pape Mama, am nañu Daouda Seck, am nañu Andaw, am nañu ñu bare. Mais sans Aziz Baye Ndiaye, nan la combat Balla Gaye di demee? Xam nga li am solo mooy contre Gris Bordeaux, bu fekkee ni Balla Gaye ñëwoon na daan Gris Bordeaux, mais dañ naan moo ko man. Balla daf koo duma. Victoire boobu, depuis Balla Gaye commencé bëre, victoire boobu moo nu gënal ci victoire yi. Te loolu war na jàngal Modou Lo que ni Balla Gaye mbër mësul soufflé mu yokk ci gannaaw. Kon ma lay xamal ne la Balla Gaye jàmbaar la. Victoire am digganteem ak Gris Bordeaux, njàmbaarte rek la bëre. Yaramam nun xam nañ li ci nekkoon, état de forme am desoon na, gëj na ci làmb ji. Mu ñëw yenu làmb ji yëpp, gérer ko, bëre bëre bi, jël ndam li. Ndam loolu ñun waa Guédiawaye am nañ ci fierté, loolu rek la.
Mais dama gis Modou Lo jël luur yi nga xam ne ñoo nekk Parcelle ak fi nga xam ne mooy Yoff, ñi nga xam ne ñoo dàq bëre, ëpp doole, mu jël leen yóbbu leen fi nga xam ne mooy Espagne pour préparer Balla Gaye.
Waa, xam nga ñooñu mu yóbbu, kenn ku ne xam na, kenn ku ne sa xam-xamu bëre fan la toll. Ñii ñi Modou Lo yóbbu Espagne, bon, li mu dem nag c'est bien beau, c'est parce que bëre bi dafa toll ci niveau professionnel. Man Modou Lo système bi mu def dama ci bëgg, mais nag ñooñu mu yóbbu, ku ci ne sa xam-xam dafa am fu mu yem. Kon fi Balla Gaye toll, ñooñu tolluwuñu fa. Te ñooñu Modou Lo yóbbu, ku ci ne Balla Gaye xam na li nga man.
Kon ñooñu seen biir bëre gisoo fa Balla Gaye?
Non, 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 modèle bi ñuy bëre ak modèle bee du benn. Modou Lo daal def na waru golu làmb bi mu commencé bëre ba léegi. Jàmbaar yi fakk tëdd la joo xam ne tey bu tolloon ni mbër yi du bëreeg mbër yi. Li tax muy bëreeg mbër yi mooy mbër yi duñ këpp, mais jomam moo ko yóbbu fi mu ne. Mais ma lay wax ni Balla Gaye ak Modou Lo du ñu bëree 3 minutes. Man jaw man maa ko am naa fa ma ko teg fu wér. Yoruma victoire, Yàlla moo yor victoire, te Yàlla xamul xaalis de. Xam nga combat Modou Lo bi ay centaine de millions la ci waa Parcelle nar a def, mais Yàlla xamul million, ay dogalam la xam. Ñu ngi ñaan ci daraja Yonent bi Yàlla ànd ak ñun, ndax Modou Lo Balla Gaye daan ko du ko wàññi dara, ndax Modou Lo ba muy bàyyi bëre day siiw, Balla Gaye daan ko du ko tere siiw. Mais Modou Lo fu muy jaar ba daan Balla Gaye, loolu c'est impossible.
Mais de sa waxin daa mel ne da ngaa téye sa ndam yow.
Non, ndam Yàlla moo ko yor. Du ma ni ndam, programme mu bëre bi moo bokkul. Bu ñu daje woon ci tournoi, moom léger lay bindu, man ma bëre luur. Loolu mooy li nekk, loolu mooy li nekk.
Mais nit ñi nee nañ Balla Gaye lam mënoon ak léegi bokkatul.
Waa, wax jooju jarul bareel. Xam nga ñun xam nañ ne Balla Gaye centaine de millions lañ ko fay, yóbbu nañ ko ci milieu boo xam ni ku fa dem te baaxuloo dootoo baaxaat. Balla Gaye amagul 40 ans, te góor ma ngi am 45 ans ci lay am doole. Te Modou Lo magee na Balla Gaye 2 ans. Ndaanaanu Modou Lo lu ma nangu la, mën a bëreem lu ma nangu la, mën bisam lu ma nangu la. Xam naa ni Parcelle nga ci gannaawam ak ñeneen, mais biir Parcelle am nañ fa ay supporters. Modou Lo am na supporter biir Guédiawaye, mais Modou Lo ak Balla Gaye seen bëre du déggoo. Bëre bi mënul yàgg. Entraîneur yi nu fay ñoo am sens, salle yi ñuy entraîné ñoo am sens, mais bis bu Balla Gaye ne cëpp ci dëkk bi, nga laajaat ma lan nga gis ci sa mbër, foofu laa mën a yem.
Lenn rek laa lay laaj, lu ndaw lu gàtt rek, muy arène nationale bi nga xam ne fa lañ jëm. Ñu jóge ci ay stade wala dem fi nga xam ne mooy arène nationale. Gis nga su gis gatu Diaw en tant que amateur, lan nga ci wax?
Waa, arène nationale bi tabax nañu stade bi, mais arène nationale bi dafa des. Arène nationale bi, stade bi ñu tabax, ñun am nañ ci fierté, mais stade dafa am nuñ koy protéger. Chinois yi doon tabax stade bi, dañ leen waroon indi ci suñu stade yi, ñu seetaan suñuy làmb, gis ampleur bi ak Sénégalais yi ni ñuy dunde làmb. Stade bi ñaari côté yëpp, côté Pikine war nañ ko liggéey, côté bi nga xam ne mooy beneen phase bi war nañ ko liggéey. Xam naa ne loolu mu ngi ci xelu ministre bi, mais li am solo daal, ñun dañ doon jëggaani stade. Am nañu stade, nañu am yar, am ay teggin, sens esprit yi. Sénégalais yi nañu sens esprit làmb. Entre Modou Lo ak Balla Gaye, bu ñu dajee, bu ñu bëree ba pare, waa Parcelles ak waa Guédiawaye war nañu mën a ànd ba kenn ku ne dem ci sa kër dugg fa. Mais li ma gis ci stade bi daal mooy am naa ci kontante di am di wax nag lu ma ñor, muy Alioune Sarr. Man xawma këram, Aw ma numéro téléphone am. Aline Sarr la tudd, ma tudd Aline Diaw. Mais Aline Sarr li mu daj ci làmb, bu ñu bàyyee ba au dernier moment ñu bëgg ñëw rek, ay nit ñëw taxaw rek ni Alioune Sarr na fi jógee. Mais ñooñu dañu xam ni ñun gëmuñu leen, duñu tudd seeni tur, xam nañu seeni bopp. Man ku ñeme wax dëgg laa, man du ma complexe, du ma ragal. Ñooñu bëgg nu yilif, nun noo leen war a yilif, ndax ci làmb ji la nu fekk. Dama ne nga ne ah moo am ci réew mi, nun am nañu niveau pour wax. Du ma tudd turu kenn. Ñooñu nañu fexe ba mën a jiite seen bopp, mais duñ nu jiite. Alioune Sarr moo nuy jiite ba ñu tàggat ñun war a jiite ëllëg, ñu jiite ñu. Mais juddu rek ni da ngay falu te Yàlla falu la, ñooñu du ñu falu ba mukk. À haute voix, ok ah. Voilà.
Maanaam dañ ko bëgg a jëlee ci télé yóbbu ko ci nga xam mooy internet bi.
Mais adduna bi day dox. Man Balla Gaye li mu yendoo léegi à 6 heures de temps mën naa ko xam. Après tout du ñu dellu ginnaaw ñun. Bon, réew mi léegi dafa développé. Promoteurs yi billet daggatul, mënatul fay mbër. Ñiy toog loos yëpp dañuy ñaan billet. Sama classe gi ñëpp dañuy ñëw di yooru. Promoteurs yi dee nañu. Nañu jël mbir yi di ko jaay, ok. Promoteurs yi mën ci gis seen bopp, mbër yi gis seen bopp, làmb avance. Mais at mu nekk juróomi promoteur dugg, fukk wàcc. Mais loolu mënul dem, nañ ko seetaat. Loolu maa ngi encouragé ñi nga xam ni ñu ngi jaar ci yoon woowu. Yàlla dolli noo dimbali ñu jël Alioune Sarr jiital, ñu jàng métier mi ci wàllu ëllëg ñu mën a remplacer Alioune Sarr, làmb jëm ca kanam. Loolu mooy li ma lay wax. Merci.